Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay siyaara bu baax, Mbàkke.
Ñu ngi lay siyaara.
Naka itey?
Sant sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Sëñ Modou, yaa ngi en direct Tanim TV, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mboolem waa Tanim TV, di nuyu yow sëñ Saliou, di nuyu mboolem ñuy topp Tanim TV ci biir réew mi ak bitim réew.
Sëñ Modou, ñu wax ne jàpp naan ki nga xam ne moo di Imam Ndaw ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Ahmed Ndaw ak ki ci des Ba Jaxate, waaye ñu tàmbalee ci imam bi, ndax li nga dégg mu wax ko nii, ndax moom am na dalil ci alxuraan, sant na ko ci yooyu mu wax ci dara, wala lan nga nu ko mën a kiyal kàddoom yi, lan nga ko mën a mën nga mën a définir kàddoom yi ak ci en tant que ab imam, ba xam li mu doon wax dalil la wala du dalil ci alxuraan ak sunna?
La ñaan wal xool xaddul xas fa in kaana musliman. Maanaam du obligatoire la ci moom actuellement ni bu fi yonent nekkoon, daf koy woo mu ñëw, du ko laaj sax ay dalail, du ko laaj ay marajax, du ko laaj ay source, du ko laaj fenn foo déggee wax ji wala foo ko xamee. Li tax nga xas as gor comme yow la koy wax, li tax nga xas ab julit comme yow, loolu la koy demandé. Waaw, parce que daf ne dégg naa ci Bah Jaxate mu ne nangam ak nangam, dégg naa ci Bah Jaxate mu ne nangam ak nangam. Te moom en tant que imam. Imam, yaakaar naa bu fekkee yéen a ngi suivre ci islam bii ñu nekk nii. Première kilifa diine gi nga xam ne mooy kilifa diine gi yilif diine yilif nit ñi, ab imam la war a doon. Mën na dem nag ba ñuy tudd sëriñ di tudd naa may naa, waaye ci diine li diine reconnaître moom, imam bi mooy kilifa diine gi. Moo yilif lépp. Léegi nag moom bu fekkee ne bi muy tàmbal dafa musla ci seytaane, sant yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xam ne moom ba tey wàccigul yoon, waaye bi mu duggee rek ci dafa dugg ci discours boo xam ne liñ naan da ni li Abdullahi ibnu Abi di wax naan da ngeen di jëf jëfi kàccoor yi, di wax waxi nit ñu baax ñi. Bu jëf jotee ngeen jëf jëfi kàccoor pare di wax waxi nit ñu baax ñi. Dama constat, dama xalaat, dama gis ne moom koo xam ne la dafa noonu mbir, noonu nit ba muur am xelam, muur xam-xamam, walbati ko nag di muy wax ci xolam, topp ak kañaanam. Li Alxuraan am yaxsuduna salaama taxmula min fadli, ndax da ngeen di añaane nit ngir ay xéewalam. Moom nit la koo xam ne bu yàgg ba tey kuy jaamaar la Ousmane Sonko la ci ay discours am. Waaye xam nga Sonko, nit ki am na droit sax opposé ko, nit ki am na droit aussi di seet li nga xam ne ay faayam la nga di ko waxat, waaye du doon loo xam ne day dugg ci vie privée, wala mu doon loo xam ne day mujj tàbbi ci xas, day mujj tàbbi ci xas as gor comme yow, wala tuumaal ab jullit comme yow. Te gis nga ak njulit bu wér dëgg wala jullit bu wér dëgg, loolu du doon aw doxinam. Xam nga jàng nga ci xadis Yonent bi lan la wax? Jullit dëgg mooy ki nit ñi mucc ci làmmiñam, mucc ci ay loxoom. Mucc ci làmmiñ nag mooy man salimal muslimuuna bi yadihi wa bi lisaanihi. Lisaanam jo làmmiñam boobu nag, boo dee xool xam naa ne Sonko mucc ci ak ñi mel ne moom. Te li gën a gaaw mooy accusé ku mu accusé nit ak ngóor jigéen. Te Yonent bi dafa wax ne bu kenn accusé kenn ngóor jigéen. Yonent bi loolu mu da cee hésité, accusé nit ngóor jigéen de, daf ne bu ngeen fekkee nit mu di ko def la wax, bu ngeen fekkee nit. Soo boobaa atte war na ci moom. Te booba te Yonent bi mbooloo la wax de, mbooloo. Man wajada minkum yaxmalu xamila xawmi luutin. Bu fekkoon wax dane ku fekk ci yéen, bu fekkoon loolu la wax, wala dane man wajatu moom lu mu wax day leer. Man wajatu moom daf ne ku yéen ñëpp ba ngeen doxoon ba yem ci ñu koy def. Te kenn wowul sa morom, te amul complot, amul nangam ak nangam, mën ngeen ko def, mën ngeen exécuter ci kawam àtte. Moom mu ne moom dégg naa ci Bah Jaxate. Te Bah Jaxate moom néewut man maa ko fekk. Loolu lépp te yonte dara la loolu en tant que imam nga topp sa xol. Dégg naa actuellement ci enquête yi mi ngi ne dafa juum, day jéggalu nangam ak nangam. Loolu moom ñi ñu yorul yoon di ko doxal la. Waaye effectivement nit ñi, man ku mel ne man sikki sàkk wutoon ne moom danañ ko def bi wax, man xamoon naa loolu. Tey nag luy bari xamul man, lii fii laa la ko xamu dégg mu leer. Mooy jàpp gi Sonko, man maa ko njëkk a yëg, man maa ko njëkk a yëg Sonko jàpp gi. Voilà, maa ko njëkk a yëg Sonko. Wax ji itam Sonko yëgu ko woon moom effectivement. Jàpp gi jàpp Bah Jaxate, man maa ko njëkk a yëg Sonko. Ci presse bi ñëpp ko njëkk a yëg. Jaar na ca presse bi, nit ñi di ko relaté.
Kon defut pelant moom, sëñ Sonko defut pelant.
Déedéet, deful pelante yaa Sonko du pelante kooku, xalaatu ko sax. Sonko du pelante, Sonko du pelante kooku. Kooku sax amu ko. Sonko ko jot lan la mooy jëmmi Abdou Karim Diop procureur.
Moo autosaisir ci mbir mi duggal ci boppam. Abdou Karim Diop, parce que dañuy wax ne maanaam article 80 bi nga xam ne moom moo protégé président bi. Ba pare am na benn article boo xam daf ne képp ku yor prérogative président di ci dox, bu ko xas dañ lay yemale ci xas président de la République. Mbaa seeni arrestation lii moo tax procureur bi autosaisir jàpp leen. Autosaisir jàpp.
Ku mel ni Pa Diakhaté bi mu kiyee, danoo gis waa APR yëpp di ko soutenir, ndax ñoom ñoo ko def loo wala ñoom lu ciy seen yoon ginnaaw moom activiste la?
Waaw, xam nga Bah Diakhaté du activiste, ab APRiste la. Loolu tax problème amee, automatiquement waa APR ñoom ñoo jóg daal di féete woo wax ci di ko jàppale. Te loolu ñoom ñëpp gis nga guddi gi képp, gis nga APR man xam naa leen de, gis nga Bah Diakhaté moo nar am problème rek. Ne gis nga coow lii ak mbambax mi képp moo doon yóbbaale, waaye ñaari fan ñett ñoom ñëpp dellu seen kër. Parce que ñoom dañoo yor ab xaalis te mënuñ koo ñàkk noose, te noose daa àndut ak opposition bi ñu dëgg man. Dañoo xaalis te mënuñ koo ñàkk noose. Moo tax gis naa Abdou Mbow muy génn, xam nga léegi ñoom nañ def mel. Mooy li Bah Diakhaté wax nañ ko wax.
Waaw.
Xam nga loolu dëgg, maanaam moom nga mbir moom da nga naan li mu wax dëgg la. Wala li mu wax daa juum. Waaw, maanaam nit saa su amee problème fii rek la nekk, dama koy soutenir parce que li mu wax dëgg la.
Waaw.
Dégg nga, dama koy soutenir parce que li mu wax du dëgg, daa juum. Ci yaari wax yow yaay dañoo wax, waxuñ ci ñaari, waxuñ ci benn.
Waaw.
Gis naa si ñoom ku bokk ak moom bàyyi xaw ma ndey ak bàyyi nee na Bah Diakhaté moom am na ay preuve. Yenn preuve xanaa xamul ne maanaam jëmmi ak ngóor jigéen ak lu aju ci homosexualité, yow boo ne da nga cee gis nit ci ñun sariya lañ jàng de. Wala am naa ci preuve, même preuve yi boo ko amee, c'est-à-dire loolu daf lay gën a dugal. Preuve mënu ko am. Mënut am preuve yi.
Ak tamit preuve boo ko amee, xaste bi nga xaste ne diw nangam la, loolu jàpp naa ne moom boo amee preuve yi tamit beneen àttewaat mën naa duggaat ci biir ndax diw gi da waaw.
C'est ça mooy li ma la wax. Xam nga président Ousmane Sonko wane foon Mame Mbaye Niang dafa yor na ay kiyam. Yor na nu mu tuddati, rapport bu ko épinglé.
Waaw.
Loolu la waxoon. Effectivement amoon na rapport parce que Mame Mbaye, xam nga Mame Mbaye nee na mujj na am na rapport. Te gis ngeen rapport bi. Amoon na ko, mais mënu ko jox àttekat bi parce que bu ko joxoon day am ñaari dossier, recel de document administratif boobu mooy gën a metti. Moo tax mënu ko woon a joxe. Loolu coow li bari bari bi ko juge bi laajee da waxu ko dara, dafa ci ànd rek bokk ci biir parce que ñoom boobu lañ soxla woon laaj ko léegi yow fan nga jëlee document bi, foo ko jëlee. Day loolu mu nekk beneen enquête ci kaw enquête. Parce que parfois dañuy wax sax ful lisaan day dal doomu aadama. Doomu aadama parfois mën na dugg ci mbir moo xam ne bu ko maîtriser au fond, wala même bu ko maîtriser itam suñu luwaay xam nga day tënk nit ba parfois wax dëgg képp bu ko nit ki waxee problème la koy indi wax dëgg. Waaye bu nit ki ñu suñu luwaay yi nga xam ne luwaay ay caaxaan la ci bari luwaay caaxaan la. Saa su lu dëgg taxee jot luwaay mën na laa gàllankoor.
Mame Matar Gueye mi nga xam ne moo visé Jamra, ndax li muy engagé nii gis ngeen ne mi ngi ci porté combat bi dëgg-dëgg ak.
Waaw, Mame Matar loolu mu def noonu, man xam nga temps yi damaa xaw a jàpp, waaye man maa ngi waaj sos genn kuréel goo xam ne. Ko kuréel la goo xam ne kuréelu diine lay doon. Dan day protéger procès bi. Aussi itam li bëgg mooy solo daana dem ci kilifa diine, ñun dem ñu fas yéene ñun ñoo ko aw jàng ci diine ji fop. Waaw, fu mu kilifa diine gu mu toog di wax ak moom. Bu jógee suñu waxee danañ xam ne lii mu doon wax lu mu doon sos képp la. Danañ sos genn kuréel goo xam ne danañ ko dana borom xam-xam yi jàng diine képp ñoo ci nekk. Dana dem ci Sëñ Muntaxa, dana dem ci Cheikh Mahi, dana dem ci Serigne Mouhamadul Mansour Sy ak Serigne Babacar Sy Mansour, danañ dem leeral ko moom Makhtar Gueye moom li muy gis teru noonu mu ciy gëm bëtam. Waaye wax ne ko am na benn waykat bu fi organisé woon benn soirée brésilien. Ñu di ki def yaramu neen. Loolu maam Makhtar Gueye yëg na ko. Kooku day xaritama tax yóbbu ko fenn. Reteetu ko defu ci dara. Bokk na ñi doon défendre candidature Macky Sall. Loolu ñun da moom loolu ñun danañ dem ba ca kilifa yi ñu leeral leen ko. Jëmi Mame Makhtar Gueye mooy kan? Waaw. Mooy kan? Daañu ko leeral kilifa yi. Waaw, parce que yow gis nga projet bi ñun dañ cee bañu dara. Xam nga ñoom te ñoo war nañoo xam loolu. Ndax projet bu jógee aw nit jóg, ñenn ñi dee dee ba nit ñi dee ba lu bari dee ci ñoom, ñi dem ci prison ba ñu bari dem ci ñoom prison. Ñenn ñi ñàkk ci seen cër, ñenn ñàkk seen alal, ñenn ñàkk seen liggéey. War nañoo xam ne ña def noonu ba jot ci pouvoir, xam nga war nañoo xam duñ ko foyee.
Déedéet, déedéet.
Duñ ko foyee, loolu lépp procès bi rek la. Ñoom loolu dañ ko war a xamal seen bopp. Gis nga man de personnellement man la ma jaraloon avant procès ñii dañu au pouvoir. Lu ko raw daf ma koo jaral pour ñoom ñu am réussir, pour ñoom ñu am réussir. Parce que ñu bu ñu réussir maanaam lu ma mas a wax dara du ñu doon dëkk. Bu ñu essayé lu ma mas a wax rek du doon dëkk.
Moustapha Diakhaté démb doon na wax ne tàmbalee gut a opposé Sonko sax, ndaxte Sonko li mu waxoon askan wi defu ko. Moom itamit ay baat yu ñàkk teggin lay wax, da ngay dégg muy wax ne waxuñu dëgg, danoo fen askan wi, nangam nangam. Ndax yooyu baate tamit yàlla na mu koy jëme ci Jomaay ak Sonko.
Waaw, xam nga moom naka njëkk moom noonu la ñu doon moom Moustapha Diakhaté boo toogoon ne ko.
Santal Yàlla, jëli ci Yonent bi, jàng ay alxuraan, wax lu rafet, moom du ko man. Maanaam làmmiñam dafa làmmiñam daa miinul wax lu baax. Xam nga Yonent bi xawit lisaanaka, xam nga yaa ngi Sëñ Tuubaa miinal sa làmmiñ wax lu baax. Fi mu ne nii moom, boo xoolee ba muy wax di tudd Yonent bi, tudd wax waxam joojee, yaa yéen a koy fàttali ko.
Waaw, bu baax sax.
Waaw kay, da ngeen gis ne moom làmmiñam da ko miinal wax lu baax. Looloo tax suy wax ak ku muy wax ak nu muy wax ak fu muy waxee noonu lay wax. Wax nag barke yàggulee mbaay mu ne Touba ginnaaw, mu ne Touba ginnaaw Sëñ Touba ak rek sëriñ bi dafa nekk Touba. Loolu la koy wax, noonu la koy wax yeneen barab yi bare bari. Maanaam aw làmmiñam moom miinul wax lu baax. Waaye nag man yéenewuma ko nag, ah, yéenewuma ko de prison, yéenewuma ko prison de, yéenewuma ko ko de, yéenewuma ko ko de, parce que mag la te wérul daal. Waaw, dégg nga, fi ma toogal nii nee na sax mi ngi prison, nee na moom mi ngi prison na xaru xol, c'est ça, mi ngi noonu. Waaw, yéenewuma ko.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Jërëjëf Mbacke Balla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.